Bal xam nga problème bi lan la? Mooy façon bi ñuy jàngee di dañuy occuper suñu, dañuy surcharger suñu cerveau bi pour rien en fait, inutilement. Imaginez yow, façon bi ngay jàngee ci école, ñi nag laa mokkaloo ay leçons, bu fekkee école primaire la woon, nga war a ñëw di réciter ay leçons. Ñaareel bi, on t'enseigne des choses yoo xamante ne jusqu'à la fin de ta vie doo ko mës a soxla, doo ko mës a jëfandikoo. Donc surcharger nañ sa cerveau bi inutilement te amul benn njëriñ, moo xam ci niveau secondaire bi, moo xam ci niveau universitaire bi aussi. Donc loolu lu ñu war a changer la dès le bas âge, dès le début, def wàllu étude boo xam ne daf lay orienter plus vers la spécialisation, nga mën a spécialiser wu ci quelque chose, suivre loolu képp. Loo xamante ne amalu la benn njëriñ wala aptu woo ci wala amoo ci benn don, nga bàyyi ko fa. Mais ngay gis koo xamante ne moom littérature la mën, ci la ko Yàlla may, nga nekk di ko jàngal ay SVT, di ko jàngaloo ay observation, di ko jàngaloo ay xawma lan. Sëñ bi, kooku yaa ngi surcharger cerveau bi inutilement. Nga gis koo xamante ne moom mathématicien la wala SVT la ay, nga nekk di ko jàngaloo ay littérature ak ay philosophie ak ay nangam, kooku yaa ngi surcharger cerveau bi inutilement. Donc yooyu lu ñu war a bàyyi xel la, te loolu moom mooy sonal, moo sonal suñu système éducatif bi, ba tax na système bi mënul changer.
Nag ki nga xam ne moom moo def théorie, déedéet, nekku moon département PC, MP laa nekkoon. Booy Mohamed Diop, bul ma sosal. Loolu boo delloo ca téere Namar Kiic ba ca page 10, di nga fa gis Serigne Gundu mu ci wax, yaatal na ci lu bari. Waaye nag am na benn sëriñ bu mag bu nekk Sénégal bu ñuy wax Sëñ Tuubaa, waxoon na li ñuy wax al ilmu naafeex, mooy xam-xam bu am njëriñ. Loolu moo bariwut Sénégal. Dañ lay jàpp sol la ay téere ba nga fees dell, te après du mujj fenn. Da ngay jàng tuuti théorie, boole ko ak tuuti pratique, mu amal la njariñ. Yii yëpp Sëñ Tuubaa waxoon na leen bu leen ci dugg, parce que fii ay daaray njàngaan la fi fekkoon. Diggante 1912 ba 1927 ci njaareem, lépp lu fi Sëñ Tuubaa soxla, formé na ay nit ci kër gi ba ñëpp mën ko. Maanaam économie bu endogène la créé woon ci biir kër gi. Képp ku ñuy tudd kër Sëñ Tuubaa ci jamono yooyu, da nga am métier. Te boobu dañoo jàng ba ne ar. Boo jàngee ba ne ar, ar bi mooy jàng lu am njariñ. Diine sëñ bi nekkul ne da nga koy topp comme Cheikh Baye nii. Sëñ bi, téere bu ñu wax nga indi ko fi, di indi téere premier hadis boo xam ne ki ko jëkk a bind 1917 ci hijriya la gaañu. Yooyu dalay fatt. Yooyu ay génération bu ne ay 12 Cheikh Baye lay am, ay 17 iraada mu jeex. Mais ay millions de nit mënuñu topp loolu di ko jàng. Yaa ngi dégg? Moo taxoon am na ñu bari ñoo xam dañ leen boo waxoon ne buñ leen gaw ci njàng, ah nañ nit ñi liggéey yi. Léegi nag pour nit ñi liggéey yi, il faut ñu boole théorie ak pratique, allier ko. Waaye jàpp ni teg ko ci daara, jàngal ko Alxuraan ba mokkal, nga dugal ko ci kulaaru majalis, muy jàng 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 ba ak xalil, surtout bunt yi ñuy àtte ay jaam, boo amee jaam war ko takk, boo ko wàccee dem ci nijaayam moom. Yooyu depuis boobaak léegi ngeen koy jàng, amu leen ci benn pexe. Bu ñu waxee ngeen ne borom xam-xam yi nee nañ bo, te kat duñ tudd kenn de, maanaam dañuy dugal ñëpp ci benn saako. Loolu moom boo demee borom xam-xam yi wuute nañ ci.
Xam nga Ceddo, baal ma, xam nga le pire mooy dañ lay wax mbir mi ba pare ne la waaye àtte bi nag moom ce n'est plus valable parce que pratique bi amatul.
Du leer.
Lu amatul nga nekk, maanaam comme ku ñëw di la wax technologie Nokia 3310.
Waaw, gis nga, damaa dem fenn am kuy jàngale xalil, wóor na Yàlla, dugg ci buntu jaam di waaye ba jékki-jékki da ko waaye yow sëñ Abdou Latif, lii ngay jàngale doo ko bàyyi ngir Yàlla xanaa bu mu doo mujj di ma reetaan quoi. Xoolal, dama lay wax lu pratique daa am. Gis nga sëñ Thierno Kane mi may tudd yu bari sa waxtaan, benn doomam daa am fu mu demoon di jàng xam-xam kër sëñ Abdoulaye, kër sëñ Jiili mu sëñ Blaat. Benn jour rek sëñ Thierno woolu ko mu ñëw, mu ne ko: "Mën ngaa julli?" Mu ne ko: "Waaw." "Mën ngaa tudd doom?" Mu ne ko: "Waaw." "Mën ngaa takk sëy?" Mu ne ko: "Waaw." "Mën ngaa jullee néew?" Mu ne ko: "Waaw." "Mën nga miraas?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bàyyil, nañ dem liggéeyali sëñ Tuubaa. Gis nga li des ci xam-xam lépp?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Xaalaa xiilaa xaw la na xuloo la." Xam nga loolu moo loolu boo ko seetee si bii bari na fi xam-xam yoo xam ne maanaam bu cadre werante ñëwul du am benn njariñ. Léegi nag bu xale bi jàngee alxuraan la cay wërsëkam, ndax mokkal alxuraan du cëru ñëpp. Bu ci amee la cay wërsëkam, nga puus jàllul, nga dugalal ko loo xam ne moom mbooleem faratay jëmmam da koy xam, danga koy orienté ci loo xam ne da koy amal njariñ, muy liggéey. Boole koog nag maanaam di ko yar, parce que sëñ Tuubaa moom bu dee moom la rek, ñett yi la waxoon moom: yar ak jàngale ak tërbiya. Waaw, nit ki da nga koy jàngal, di ko yar, di ko tërbiya. Tërbiya pour am discipline.
Yar pour am les bonnes manières, mais jàng pour ubbeeku la. Jàng du pour li nga jàng. Mais gars yi, yow saay boo leen laajee sax loo xam ne bokkul ak liñ jàng, ils sont complètement, maanaam dañuy obsolète. Mooy li Cheikh Baye naan gars yi seen yuur yi, maanaam benn giga dañu ci, parce que dafa vierge. Te xoolal dongo yi buñ jógee ci daara yi fi mu toll nii, ak jikko yu ñu amee ak formation bi ñu amee, luñ dugg xereñ ci. Te loolu boo xoolee tey, bu fekkoon ne dañ leen a ubbil maanaam ay centre de formation yoo xam ne ñoom à partir des daara dañ leen di tester, defal leen ay validation d'acquis. Loolu mës naa ko sax wax télé, même ñiy jàng les métiers dans le tas, ñi nga xam ne ñi jàng mécanique, ñi jàng maçon, ñi jàng menuisier, ñooñ dañ leen a war a defal ay validation d'acquis, dugal leen ci ay circuit, xool nan la ñuy compléter seeni formation. Après nag li ci des, ce qui est plus important mooy li ñuy wax tërbiye. Tërbiye à l'échelle nationale mooy fexe ba sénégalais bi discipliné, nangoo liggéey, yaru, am jom. Mais seen bul fàtte, Cheikh Baye, l'homo sénégalensis est très paresseux. Te paresse boobu moo tax l'acquis du gain facile intéressé leen, ak discipline réfléchir ak toog jafe leen. Te boo xoolee buntu boobu moo tax ravage yi nga xam ne naar bi mi ngi koy def actuellement, mais loolu moo ko waral, Cheikh Baye. Cheikh Baye, tout le monde tombe dans le piège de l'appât du gain facile au Sénégal. Moo tax njaayum ndox mi dox, moo tax garab yi tey sénégalais dafa wëyu, maanaam bu amee 1000, 3000 yi dafay jàpp ne da ko war a jëndee ginaar, li ci des da koy sëy. Donc bu jaaree ci jabel jabel jox ko benn butéel buy dëgëral ngóora, moom jàpp na ne di moom bu sëyee 4 heures de temps après àddina neex na, lépp baax na. Donc ci ay détails la ñu ne. Regarde, regarde ce qui, xoolal 5 années yi ñu toll nii, débat wu Sénégal 5 ans yi. Baye Cheikh Baye, boo ko doon jàngat 5 at yi Sénégal, li ñu fi waxtaane ci 5 at yi, lan nga ci mën a teg baaraam ne lii moom am na njariñ et ça a tenu en haleine le pays pendant un mois et ça a fait avancer le pays benn jéego wala ñaar? Wax ma ko rek, Cheikh Baye, bu fekkee gis nga fi 5 dernières années yi débat bu am njariñ Sénégal boo xam ne jural na Sénégal dara, nga wax ma ko. On est en train actuellement d'enclencher des discussions yoo xam ne mi ngi jëm ci élection 2029, kan mooy nekk candidat, kii moo ñu neex, kii mooy wax dëgg, kii day fen, kii jantal la, kii Jomo Kenyatta la, kii Achieng Oneko la, kii Bildad Kaggia la, kii Kuluna la, kii xar la. Booy suivre li xew ci monde bi comme actualité, nga wëlbatiku dugg dans les réseaux, algorithme bi indil la ay niti Sénégal, da ngay tiit parce que da ngay defe ne beneen monde nga dugg.
Ceddo, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Lii moom duma ko bàyyi mu jàll, baal ma ci sa micro bi tuuti. Merci beaucoup.
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Kangu Kurumba, Paul Kay, and their companions suffered the worst horrors of the colonial power, leading to the death of thousands of Kenyans. Jomo Kenyatta.
Voilà, léegi continuer.
Est-ce que seetlu nga ne ça fait un mois lii mooy fait bi gën a marquant ci sénégalais yi fi mu toll nii? Un mois ngi nii, wóor na Sëriñ Bamba Mbàkke. Lii wax ma lan moo ko gën a affecté maanaam débat wu Sénégal que lii nii, Jomo Kenyatta bi ak Achieng Oneko. Te sénégalais yi xamuñu woon sax Jomo Kenyatta. Waxuma la ak ay Bildad Kaggia, sunu président bi, sëñ bi. Ah, barke démb ñu xas fi koo xas ba xasaale séeréer fan yi am na Sénégal daal mi ngi nii. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Seen débat yi, seen waxtaan, seen kilifa diine yi, seen tolluwaay, yéen daal ci dara lu utile gisuma leen ci dara dara lu monde bi moom da ngeen a mel ni ñu fi nekkul moom. Mais lii xew ci àddina bi seen yoon nekku ci. Ñoom daal mën nañu bu benn affaire génnee ñu reyante ba am ko. Après bu amee problème yóbbu ñu yóbbu ko nag ci dongo yi. Dongo yi moom ñu ngi fi ay gëree lañ, te dongo yi sax ñu ngi commencé di yàqu grave, parce que dongo yi léegi dañoo dugg ci politique bi. Ñoom dañoo former ay kii, ay kuréel. Ñoom nee nañ dañoo war a dem pour xool doxalinu réew mi, ñu ngi ciy mën a apporter seen pierre tombale.
Mais yow Ceddo, est-ce que yaa ngi imaginer maanaam yow nga créé kuréel tuddee ko doomu daaray parti politique sàngam, Maanaam yow sa activité bi gën a majeure ci kuréel googu noonu mooy bu événement amee nga dem wàccee fa kaamil.
Kese.
Sëñ bi, lii du cat.
Ah, yow wuy ma, xam nga ñoom dañu waxoon ne buñ demee assemblée dinañ mën a xool doxalinu réew mi xool, mais est-ce que boobaak léegi dongo daara yi nekk assemblée, ban proposition de loi bu ngeen gis bu dongo daara teg ci taabal bi mu amal njariñ réew mi, ne serait-ce que diine ji laa la wax, diine ji, wax leen ma ko. Ça fait des générations, assemblée nationale dina am chaque année un, deux, trois, quatre dongo daara, ba ñoom Aliou Dia ak ñoom ñëpp du jeune ak ku ne xool leen rek bañ duggee ba léegi lan lañ teg ci assemblée bi lu amal njariñ réew mi. Ñoom ñi jàpp ne intellectuel yi ñoo yàq réew mi nangam ak nangam, lan lañ fiy def? Buñ leen falee député, lan la ñuy def lu amal njariñ réew mi? Ko à part lii Cheikh Baye wax, bu dara xewee ñoom ñooy génn def ay sortie, bu saaga jotee ñooy saaga, bu wax bu ñaaw jotee ñooy wax bu ñaaw, bu wote jotee ñu wote, jeex na. Bu jànkaamil jotee ñu woo leen ñu jànkaamil. Lii de laa gisagum ñu def ko.
Ak bu Menace jotee ñu nekk di tëkku nit ñi, boo ko defee da nga li nangam, boo ko defee ñu alag la, boo ko defee nangam ñu kii, te mënuñoo defal seen bopp dara lu leen di jëriñ.
Xëy na leneen am na.
Maanaam man paradoxe bi fi mu nekk mooy, bref, li ma bëgg a wax mënuma ko wax, xaaral ma noppi.
Joxal Iraada moom rakku bildat kak Yàlla mën na wax leen li. Loolu laa bëggoon a daaj. Loolu laa bëggoon.
Dajji.
Léegi dajji naa la Iraada.
Mooy Cheikh Baye da laa jàppale ci dajji bi tamit, dajji bi nga ko doon dajji.
Waaw.
Waaye wax dëgg Yàlla de, man de lu may jooytu la dëggantaan, parce que nag man nag seetlu naa nag benn phénomène fii boo xam ne tane na, mooy gone yi jàng alxuraan ba pare gaaw song école bi, wut ay cours de soir, jéem a fexe ba lu ñuy jàng ci benn at fii ñu jàng ko ci 2 at, ñu jàng ko ci benn at. Maa ngi commencé, mi ngi commencé bari, école yi ñu ngi commencé ubbi, nit ñaa ngi dem di jàng ji. Te man damaa jàpp ne dëkk bu mel ne Sénégal, classe yu Cheikh Baye yi ñoo fi baax, parce que dañuy xam ñaari côté yi, dañoo xam wàllu daara, xam wàllu kii, wàllu école bi lan la war a mën a indi. Te it am na kilifa yu ko doon jéem a def bu yàggit nag, di jéem a ubbi ay école lii, école là, pour que xam ne dëkk bi dañuy wax sax am na dëkk, am na ku ne woon kër gu nekk da ngaa soxla benn imam, benn docteur ak benn enseignant. Maanaam noonu la waxoon daal, maanaam waruñoo nekk ci benn kër kenn, ñëpp dem jàng même chose. Ah, ban la mu wuy téléphone.
Non, yo Iraada, ñeent yooyu Seydina Ali waxoon ne mooy samp ab dëkk kay, mooy ak njub, buur bu lay notal, docteur bu lay fajal, ak ndox mu neex te bari. Ñeent yi yëpp c'est des métiers différents. Ak njub jàkka ji dong la. Buur bu lay notal mënta doon imam bi nekk buur bi. Ndox, xam nga tey jii boo xoolee problème Sénégal yëpp, problème mu ñaari ndox la am: accès à l'eau potable ak assainissement. Ñaar yooyu yëpp Sénégal daa am problème am fi mu ne nii. Ak njub, ay nit maanaam dañuy am pour am réew mën a dem, maanaam il faut nga am un idéal. Xam nga tey boo yoo xoolee Cheikh Baye, yow dëkk yi ngay tudd yëpp, quand tu parles de la Chine, tu parles de Taïwan, mais ñooñu dañu investir ci nit ñi d'abord, dañu investir ci nit ñi, dañu créer benn discipline boo xam ne nit ñi dañ leen a teg ci yoon boobu ba pare. On leur a pas laissé le choix d'être autre, maanaam soit da ngay nekk nit wala nga abal ñu dëkk bi. Te loolu bu xesee ba am, ubbeeku day mën a am, parce que nit ñi buñ nekkee ci condition yoo xam ne yar mi ngi ci, maanaam yar bi mooy soit tu t'autodiscipline wala ñu yar la. Bi ci des mooy ngay lekk, nga am accès coob normal. Xam nga nit bu xëyee di daw pour lekk ak naan, tant que réew nit ñaa ngi daw pour accès à l'eau, lekk ak naan, wallahi réew moomu luñ la wax ne créativité am na ko ci yuuru nit ñi, doo mës a gis ñu exploité ko. Te Sénégal xel yëpp lekk la ak naan ak courant, jeex na. Maanaam ñàkk ñett yi sax ñoo indi insécurité bi, parce que da ngay gis koo xam day dem di agressé ji, buñ ko jàppee mu ne man dama bëgg dimbali sama yaay. Kiy bëre mbër la, boo waxee ñu ne dama bëgg dimbali sama yaay. Maanaam ambition yëpp mooy un toit, lekk, naan, oyofal bi verte. Loolu nag pour réew mën a développer wu ak état dafa war a def d'énormes efforts pour loolu jàppandi ci waa réew mi, pour nit ñi seen xel dal. Léegi nag ñu mën a am créativité, c'est-à-dire moment bi nit ki di am créativité, soo ko wàcceeg boppam mën na tasaaroo. Te Maanaam comme état dimbaliwul Sénégalais yi, discipliné wu leen. Boo xoolee nit ñi, bu ñu suuree, seen créativité mi ngi jëm ci ay fecc wala ay léeb. Boo xoolee côté Louga, ñoom yenn fecc yu bari fa lañ koy inventé. Boo xoolee Thiès, waxtu bi ñuy caayin ci la ñuy ci, ndax Thiès dañu fonk loolu, ci la ñuy créer seen pièce su théâtre yi. Donc région bu ci ne, boo xoolee Siin, ñun dañuy bu ñu suuree rek, ñu moom dañ takk ngemb yu bari ci région bu ci nekk. Boo demee Touba fi mu toll nii, amul woon accès à certains loisirs, mais booy yi ñi ngi forcé fi mu toll nii, soit dañuy dem Mbàkke fooyi wala léegi. Ndeysaan, démb sama xarit bu may waxtaanal mu ne ma xam marché Ocass, boo fa mësaan a dugg, nit ñi dañu fonkoon ay jukki, dañuy jàng lu bari. Mais léegi nee na ma saa yu cantine yi boo ci duggee, presque débat politique rek la, coow ratatatatat. Donc nit ñi bu ñu suuree rek, ci caaxaan la ñuy dem au Sénégal. C'est ça, soit les gens dorment wala ñu ngi xalaat sëyi wala leneen. Donc tant que type sénégalais changé wul complètement ni muy dundee, moom créativité am du mën a émerger, du mën a, parce que concentration wu nekk ci farata pendant des heures, mais mënul loolu. Waaw, loolu moo non mooy li ma la wax rek, borom daaru noonu gars yi kay, soit dañuy dem Mbàkke football yi wala ñu fooy beneen façon. Mais nit dafa war a am loisir intellectuel, comme li ngay wax rek, Cheikh Baye, say jeu d'esprit là ngay wax ni nit ñi di la ree, parce que nit ki bu soxlaa fo di fo ci xel mi, loo xam ne da koy day gën a ñawal xel mi, day gën a indi intelligence ci xel mi. Kooku waaw.
Baal ma tuuti, ma woon la. Gis nga ma, gis nga saay bu ma xëyee, bu ma jàngee sama jukki ba def sama lawraat ba pare, lii laay njëkk a résoudre d'abord. Su ma paree def ñaari partie de jeu d'échec, doo commencé samay activité journalière. Saay lii daanaka dama ko def comme wird lazim en fait, saay bu ma xëyee.
Mais c'est des stimuli, c'est des stimuli de l'esprit. Autrement boo ko deful, mais yow moment bi nga koy def sax, il faut voir quelqu'un d'autre lan lay def, lan la, parce que les gens ne peuvent pas rester concentrés H24. Mais moment bi ñuy relaxer seen esprit aussi, ñu koy relaxer ci luy maanaam comme genre maintenance quoi de la performance intellectuelle lay nekk. Mooy kat tàmm naa di concentré wu ci ay sujets, mais je vais me relaxer sur un jeu boo xam ne dina ma amal njëriñ, te le jeu d'échec ak yenn énigmes yi nga di ko résoudre, balaa ngay xam sax ku am paresse intellectuelle, nga jox ko yenn énigmes yi.
May leen ma ci xew May leen ma ci xew yi, ma nit ma tibb sex, may leen ma ci ngir Yàlla.
Dugal Ay ca bisimilah, bàyyi naa.
May ma lekk li maanaam Seydi Cheikh Baye, ñun problème dafa am problème yoo xam ne dañ koo bëgg a jël, maanaam def ko maanaam ay genre grade la xawma qu'est-ce qu'il y a. Man damay jouer play, man moom play dama koo bëgg, man damay jouer play, mais da ngay gis ñoo xamante ne maanaam ak ñàkk fayda dañ la koy jàppee. Tey yow nga wàcc def li nga war a def yëpp, jël sa play jouer. Maanaam Cheikh Baye tey, Ceddo Murid Saadix bi tey, activité yi muy def tey, bëri na sénégalais yoo xam ne âge bi mu am lañu am, ñoom lenn la ñu am, boot seeni loxo dem garam place toog, maanaam gàttal seeni activité. Loolu bokk na ci li tardé suñu société Sénégal. Beneen bi ci topp, gars yi dañoo yem daara yi, mais système éducation, punkal mu jàng ba nekk université toll ni sa baay yaakaar tey dem jàngi wàcc kese, loolu réew mu ko bëgg a jëfandikoo moom jàpp naa ne dellu ginnaaw weesoo ko. Beneen bi ci topp, ñu jàpp ne nitu daara ab maqaama la. Nitu daara du benn maqaama. Nitu daara, daara école la comme yeneen école yi ni muy former société. Mais tey majalisien yi, koo ci gis tey mi ngi réyalum deq, yoru kurus, ubbi gémmi na wax lu nit mën a dégg sax rëy na koo wax.
Dolli ci mentalité retraite, retraité. Paa yooyu ñooy xëccoo jàkka yi pour nodd, ñooy toj grand place yi, ñooy xuloo, lu ne ñoo cay dugg, parce que daal jàpp nga ne yow àddina jeex na, 55 ans wala 60 ans ñu ne la retraité nga, xamoo ndax di nga dundaat 40 ans wala 30 ans, nga bëgg ko toog ci benn banc rek di damier pause ay daal toy kii ku la romb nga sànni ko benn baat, xalaatoo créer leneen, sa yoon nekku ci.
Kese.
Sëñ bi loolu.
Loolu yëpp mooy retard bi. Sénégal waroon na wutal étudiants yi ay usines yoo xamante ne cadeau yoo xamante ne li ay supermarché yoo xam ne dafa am liggéey boo xam ne xale bi majeuragut, ki nga xam ne 16 ans la commencé Ba jàpp 17 ans, ñoom ñoo koy liggéey.
Moo am Europe bal xaw mi, loolu moo am Europe. 16 ans da ngay commencé job, 14 ans sax am na ñu commencé job.
Waaw, nga am salaire yoo xam ne ñoom dañ leen koy jagleel mu mënal leen dara. Boole ko booleeg seen jàng. Ñoom kenn amul droit signer leen journée lëmb, ñoom demi journée la ñuy liggéey. Mooy dañuy Waaw, dañuy xëy bu xëyee jàngi ba midi, bu une heure ñu ngoon dem liggéey, wala ñu xëy liggéey, bu ngoonee ñu dem jàngi.
15 heures par semaine.
Mais système Sénégal, maanaam ñin koy yaakaaree muy wàllum ñi jàng nasaraan si, ñoom ñoo njëkk a retard, ñoom ñoo njëkk a tardé ñëpp. Ba pare ñun ñu bëgg jëlaat ñun suñu yaakaar ñoom.
Kii Balxame.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.